Noonu léeg-léeg da ngay jékki-jékki yem ci dara daan ni waaw, lii man lii nan la mën a nekkee nii. Bu ko defee nag leeral yu mel ni ma, parce que man lii nga ma wax ni ci siya.
Pour ma leer la, pour ma leer la balaa ngaa jàll, pour ma leer la balaa ngaa jàll, da ngay gis moom boo xoolee deewu saxaaba yi ci bëri da koy adressé ay saxaaba. Kon fa am jubluwaay pour ngeen gëm ni saxaaba yi baaxuñu woon. Léegi boobaa kon nit ki da ngay weddi alxuraanu karim, ndax Yàlla moo ne ñoom moom ulaayika humu saadiquuna, ñi ñoo ñu dëggu. Benn Umar ki ko rey majuus la, muy Abu Lu al Majuusi. Abubakar kenn reyu ko. Ousmane ki ko rey ki jox Mawtu Sawda, dèjà du sax saxaaba. Ñi ñu ngi jóge Égypte, ñuy jóge Irak. Ali ki ko rey mooy Abdourahman ibn Maljam, du saxaaba, xawaarij la, du fekkee wu sax jamono yonent bi. Mais dafa la bëgg a gëmloo ni saxaaba yi ñoo def loolu. C'est faux. Doo génnee benn saxaaba boo xam ne saxaaba ko rey, déedéet. Mais li la bëgg a gën la mooy day ci histoire bi wëlbati ko, wëlbati ko, indi ay lënt war ne saxaaba yi ñoo rey seen biir. Jublaay bi loolu la, lii nga arrivé na loolu, loolu la bëgg nit ñi am sikki sàkk ci saxaaba yi. Bu boobaa kon jubluwaay bi mooy lii ñu la wax xadiis saxaaba ko solo, kon dootoo ko jëlati. Da ngaa kat saxaaba yi ni comme nii lañ meloon, kon lépp lu ñu solo bi dootuma ko jëlati, dootuma ko jëlati. Loolu jubluwaayam loolu la, dëgg dëgg loolu mooy jubluwaayam. Mooy bu ñu bëggee xas, boo ñëwee bëgg a fekk famille ñuy dund, nga bëgg leen wax ne li ngeen lekk dafa xaram, jarul ngeen koy wax, da ngeen seen borom kër de sàcc sàcc lay liggéey de. Jarul ngeen wax li ngeen lekk daa xaram. Kon ku nekk da nga kon man li may lekk araam na di. Kon ku nekk da ngay posé question, li may lekk kon araam baaxul. Mais du jar nga yow li ngay lekk araam na, araam déet, ne seen borom kër de sàcc lay liggéey. Kon ñëpp xam ne kon li may lekk araam na. Kon dañuy ñëw fexeel la saxaaba yi la toxalal xadiis yi, toxalal la alxuraan bi ba nga jot ci saxaaba yi, dañuy jam ba nga xam yow léegi ñii ñu toxal nga am sikki sàkk ci loolu. Kon seen jubluwaay loolu la.
Ah, macha Allah.
Macha Allah, vraiment am na solo. Ñoom gëm nañ sax ni maanaam Mahdi bu ñëwee dina dekkal ñaari kii yooyu. Àggale, àggale sax, àggale, àggale.
Ñoo loolu damaa ko fi nga wax kay.
Waaw, àggale, àggale, parce que wax dëgg Yàlla
Oustaz, am na solo de, continue, continue ko ndax nit ñi xam quoi, am na solo.
Wallaahi. Ñoom nee nañ Mahdi bu ñëwee rôlam bokk na ci day dekkil saxaaba yi, rawat naa ba ko Umar, reyaat leen. Dekkil Ummahatul mu'minin, soxna yonent bi, reyaat leen.
Mbugal leen.
Dekkil waa Xuraysh, yóbbu leen ba ci Kaaba ga, rey leen.
Mbugal leen.
Kon Mahdi moom bu ñëwee moom jullit ñoo ko intéressé, moom jullit lay rey.
Wax dëgg Yàlla.
Kon Mahdi ñëwul pour fexe ñu nekk ci islam, nekk ci islam de, mais Mahdi chiite yi bu ñëwee moom jullit ñi lay rey pare dekk la yeneen jullit yi deewoon sax reyaat leen encore. Kon loolu moom seen boo déggee seen rôle Mahdi, nga xam ne ñii rankiñ la ñu am, mooy seen nguuru Perse boobu daanu, nga xam ne safara lañ doon jaamu, ñu mbubboo l'islam. Léegi loolu moo leen déranger. Léegi nag làqoo l'islam mais di xeex l'islam ci biir. Moo tax am na seen borom xam-xam bu ñuy wax Ihsaanul Ilahi Zahiri, nga xam ne ci dund ci si alu baree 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 bare bari, mais bu mu ci génnee feeñal seeni secret yu bari, bind téere as-siat wa sunna, as-siat wa tasayu, al babiya, al bahaiya, al xaadiyaniya. Moom bind téere yu baree bare yooyu, leeral di leeral ba ñu baree bari mu gën leen ci pas-pasu si boobu la. Lu ñu ko def mooy dañoo bàyyi bu muy def benn conférence bi Pakistan, dégg nga gars yi dañoo miine podium bi, dafa explosé ba li faatu. Noonu nii la ko gars yi reyee. Mais pa ñii ñoo gën a ñàkk argument ci ñoom seen diine. Doo gis benn si bu toog di jàngale pas-pas tawhid bi rek, jaamu Yàlla, déedéet. Ñoom ŋàññ, sikki sàkkaloo, ŋàññ, saaga, sikki sàkkaloo, loolu la ñuy jàngale. Loolu keese la ñuy jàngale, amuñu pas-pas. Boo demoon dëgg la gi seen téere yi, subhanallah, la ñuy wax yonent Yàlla Muhammad salama wañ bu tàng dee. Dem nañ ba yegg ci sax ni am seen mbind yoo xam ne ñoo gën leen sax ni Asana Huseyn moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dem ba wax ni say jublu sax Karbala, bërëbu Karbala moo gën a sell Kaabatal mu Kaaba ga, ndax lan fa lañ rey Huseyn. Kon lii mooy pas-pasu Chia. Te li gën a doy waar mooy kan moo rey Huseyn. Foog gaay moo tax foog gaay xam histoire. Huseyn mi ngi woon Irak, mi ngi woon Madina Munawwar, nekk fa. Ali ibn Abi Talib baayam ba mu nekkee xalifa Irak Kuufa la yóbbu xilaafa, fa la nekkoon, nekk fa Hasan ak Huseyn, ba ku ñuy wax Abdurahman ibn Maljam rey Ali ibn Abi Talib. Waa Kuufa jaayante Hasan ibn Ali. Hasan gis ni Muawiya nekk fee, mu nekk fee, l'islam moo ciy perte.
Hasan moo jël xilaafa gi jox ko Muawiya ibn Abi Sufyan. Kon ñoom si ay bu ñu saagaa Muawiya rek ni baaxul, kon Hasan mi ñuy wax maasum la, du def bàkkaar. Kon nañu Hasan def na bàkkaar bu rëy ndax moo jël kàccoor jox ko xilaafa gi. Laajal bépp siya. Kon Hasan ndax maasum la? Nee nañ ñoom Hasan aussi duñu def bàkkaar, maasum lañu ñoom, loolu la ñu wax ñoom. Waaw, ku doon def bàkkaar maasum la, kon naka lay jëlee xilaafa gu toll nii, bakkanu jullit ñëpp, xilaafa jëm mu teg ko ci koo xam ne nee ngeen kàccoor la, yéeféer la? Kon ban bàkkaar moo gën a rëy loolu? Kon wedde seen pas-pas. Te Hasan moo jël xilaafa gi jox ko Muawiya ibn Abi Sufyaan, jullit ñëpp booloo, ñu tuddee ko amal jamaa, mooy jullit ñëpp boole nañu. Muawiya yor ko 20 ans, ndax Muawiya nekk na gouverneur 20 ans, nekk xalifa 20 ans. Waaye nag bi nga xamee ni Ousseynou dem ak Assane, waa Irak chia yooyu ñoo tuumal Assane ni ko war nga yaa aarul muminin, yow mi gàcceel jullit ñi. Ñu jël xilaafa gi jox ko Muawiya. Hasan war daabaam di dox, benn chia moo jëw jël rek benn paaka bu gudd jam ko ci pooju Hasan ba xotti, Hasan daanu. Mu ne ko yow mi gàcceel jullit ñi. Subhanallah. Ñu toroxale foofu ba ñu ñibbi, jóge foofa, génn foofu la ndax dañu fa sonnee. Mais bi Assane génn àdduna, Muawiya dem ba génn àdduna, Yazid ibnu Muawiya nekk xalifa. Waa Irak ñoom koo fa di bindaat Ousseynou lettre ni ko ñëw ñu jaayante ak yow. Ousseynou bañ. Ba mu yàgg ñu bind lettre ba Ousseynou day dem. Mais Ousseynou bi ne day dem, ñu defal saxaaba yëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon dund jamono jooju, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubayr, Abu Saïd al Xudri, saxaaba yi desoon yëpp dañu ko bul dem, waa Irak ay warkat lañu, ñoo war sa baay Alin, ñoo war sa frère Hassan. Ousseynou doog naa damay dem. Ñu ne ko même fekkee da ngay dem, bul yóbbaale sa njaboot, dañuy bañ ñu defee ni ñu def sa baay sa Alin. Ousseynou damay yóbbaale sama njaboot. Kay wax ba sonn mu dem yóbbaale njabootam, yóbbaale njabootu Hassan. Bu muy dem ba jub ba mu dëkk war a départ, dafa yónni ku ñuy wax Muslim ibnu Aqil ibnu Abi Talib, jox ko lettre, dama nga wax waa Irak maa ngi ñëw. Muslim jiitu gaa yi daal di jaayante ak moom ci jàkka yi lu war ëpp 10,000 nit. Ousseynou la ñuy xaar, par nañ pour joxe suñu bakkan. Boobu ki nga xam moo nekkoon gouverneur Kufa, moom la ñuy wax Ubaydullahi ibnu Ziyad ibnu Abihi, moo nekkoon gouverneur. Bu ko Ubaydullahi Ziyad mi déggee, daal di woo waa Kufa yëpp, ñun dégg naa ne ngeen da ngeen jaayante Ousseynou, képp koo xam ne delloo ci ginnaaw dañ jël sa bakkan. Nga xam ne si dañu mën a wor, ñoom ñëpp ñu dellu ginnaaw. Muslim ibn Aqil daa ñëw ci jàkka yi julli, gisatul kenn. Malaaka gaa yi benn benn ko, ah, gaa yi war nañu de. Noonu la dawee làqatu ba gaa yi gis ko, jàpp ko, dal di rey Muslim ibn Aqil. Malheureusement Ousseynou ba muy yëg ni rey nañ Muslim ibn Aqil, dugg na Irak, mooy mootul dellu. Ubaydullah Ziyad ibn Ubaydullah ibn Ziyad yebal ay soldaar ñu kar Ousseynou. Ki jiite soldaar yi mooy Amru ibnu Saad ibn Abil Waqas, Amru ibnu Saad ak ñoom Samar ibnu Zuy Jaysan. Ñu kar Ousseynou lu mat 4000 soldaar. Ousseynou amul lu dul 72 personnes ci ay njabootam. Ñu dar ko. Ousseynou ci la xamee ne at mission ñu ne ko benn moo naam, nañ dem ñu teg sa loxo, ñu teg la sa loxo ci loxo Ubaydullah ibn Ziyad. Ousseynou xam ne Ubaydullah ibn Ziyad kàccoor la, bu ñu ko tegee ci loxo mën na koo rey. Ousseynou ñaar moo mën a am: benn, ma dem teg sama loxo ci Yazid ibn Muawiya. Attention baax a baax, Ousseynou xam na ni ba demee ci Yazid du ko rey, wala ngeen bàyyi ma dellu fu ma jógoon muy Madina Munawwara. Ñu ne ko déedéet, benn rek mën a am, ñu jàmmaarloog yow wala nga teg sa loxo ci Ubaydullah ibn Ziyad. Ousseynou lànk ni du ma teg sama loxo ci Ubaydullah ibn Ziyad. Ci la gaa yi nag ndar kepp ko, parce que gaa yi ndar kepp ba waxtu julli jot, Ousseynou jiitu la ñu julli ba pare, ñu war a jàmmaarloo. Ñu jàmmaarloo moom di jàmmaar, ñuy xeex, ñuy xeex, ñu rey si njabootam, ñuy xeex, ñu rey si njabootam, ñuy xeex. 72 personnes daa mën a xeexee 4000 ba ñu rey ko, rey jabar mu des jigéen ñi. Benn góor moo ñu doon rey ñu ko, muy Zeynul Abidina, daa fekk mu feebar, dañ ko reyee. Kon kan moo war Ousseynou ku dul ñoom? Bu ñu nanga ma rey Ousseynou, kan moo war Ousseynou ko rey? Ñoom ñoo ko war, ñoo ko ba mu ñëw, ba mu am confiance. Muslim Aqil bind ko ni ko nangami nit jaayante nañu, kon mën ngaa ñëw. Mu départ pour ñëw, gars yi war ko. Kon kan moo ko reylu? Kon lépp li ñu lay wax, ñoom dañuy wëlbati histoire. Léegi nag Ousseynou boobu ñu jël Ba ñoom sax tam xarit ñoom chia yi ñuy dagg seen bopp? Lu waral loolu? Ñu dañuy joxe seen deret Ousseynou yéex na, ndax joxoo ko keroog ci xeex ba, ndax seen maam yi joxuñ ko keroog ci xeex ba, ba tam xarit ngeen dagg seen deret yi, dagg seen deret, seen yaram doom ñu nàcc. Ban sens la am booba? Waa ndax génn àdduna Ousseynou dafa gën génn àdduna Ali ibn Abi Talib? Bu tax ñoom dagguñu seen bopp, sa yaram bi ñu rey Ali, te Ali moo gën Ousseynou? Kon li waral ñu def Ousseynou noonu mooy dañ ne Ousseynou laal la seen deret, muy doomu buur boobu, muy saaxu zanan. Loolu tax ñu jox Ousseynou teddaange boobule, mais du pas-pas, du gëm-gëm. Kon lii mooy pas-pasu Chia, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, vraiment cours d'histoire bi am na solo trop trop trop. Leeral nga ñu.
هسا أنا شو بنظرك؟ أنا مسلم سني، أنا مسلم سني موحد لله سبحانه وتعالى، شو بنظرك أنا كافر ولا كيف؟
كافر زنديق في نار جهنم وبئس المصير.
لا، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
كافر زنديق ملعون، إبليس أشرف منك وأطهر.
الله يهديك يا شيخ أمير، الله يهديك يا رب.
قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا علي، لو أن عبدا عبد الله 1000 سنة وقام 1000 سنة وأعطى 1000 سنة وصام 1000 سنة وزكى 1000 سنة واعتكف في الجبال لا يفعل شيء إلا يعبد الله، وجاء بغير ولايتك والبراءة من أعدائك أبو بكر، عمر، عثمان، عائشة والمقصرة، أكبه الله على منخريه في نار جهنم.